Yacine Diop moom gannaaw Viviane Chidid, gannaaw itam Pape Cheikh Diallo. Saneex, dama juum, Saneex dañ ko doon tudd ci mbirum wàllum borom ñaari tur yi jigéen yi. Moom nag mu am lu ko metti lool, mu daal di déposer une plainte ci ñi nga xam ni rek ñu ngi wéy di véhiculer information bi, di ko tuumaal naan moom dafa bokk ci wàllum lesbienne ak yooyu, soxna Ndeye Astou.
Oui, Abdoul Khadre, donc ñu xëy gis ko ñun ñëpp. Donc man moom vraiment bettu ma, maanaam plainte bi bettu ma, parce que depuis ñu ngi gis ay image am ñu koy tasaare ci benn daanaka monde boo xamante ni monde bi ñëpp fa daje. Te booy seet tax monde bi nga xamante ni ñun ñëpp ko bokk, muy nga nekk Sénégal, nga nekk feneen ak feneen, ñëpp am nañ ko. Mais dañu gis ni ñun Sénégalais yi ni ñu koy utiliser bokkul ak sax yeneen dëkk yi ñoom ni ñu koy utiliser. Monde bi nag, Abdoul Khadre, muy monde boobee di TikTok, dafa am ñoo xamante ni dañu fa ne jàppee seen bopp amaana sax ay taskatu xabaar wala lu gën a kawe taskatu xabaar. Ba bu nu xëyee suba jàpp nañu ni dossier bi dañ cee war a wax, te heure bu nu xëyee dañoo jàpp ni dañ cee war a wax lu bees. Wax ci wax lu bees loolee ñu jàpp ni moom la ñu war a wax lu bees, moo tax heure bu nu xëyee dinañ tudd turu jàmbur ku bees, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Monde boobu, Abdoul Khadre, ñoo tudd turam, taf photoom ni moom ci la bokk, ci loo xamante ni dégguñu ni ñu ni brigade bu Kër Massar teg na ko loxo, dégguñu ni bu Faidherbe bu teg na ko loxo, dégguñu yéenekaay yi xëy suba ci seen xët bu njëkk titré ko, dégguñu ci dara, waaye gisuñu ci dara. Ñoom ci boppam ñu yor seen liste bopp, liste seen liste bopp nag yi nga xamante ne dañ koo yore, soit ñu ciblé la, xool la ba mu neex leen, neexoo leen, ñu boole la ci liste bi, wa ilaa am ñeneen ñoo xamante ni jote nañoo ak yow wala yow neexoo leen, ñu fay leen, jox leen cox wala ñu jox leen aliment wala repas, ñu toog teg sa photo pour wax ci yow. Te gis nga Abdoul, tuuma dafa metti, tuuma dafa metti. Te maa xam ngeen ne ñii ñuy tudd ci borom ñaari tur yi tëj nañ leen de, waaye seeni famille dañ leen tëjaale ndax métit gii ñuy dund nii dafa metti de. Rawatina ngay tuumal nit boo xam ni déggoo ñu woo ko, déggoo fu ñu ko woowee, amaana yow mii yëkkati turam di ko ci teg, amaana musoo gis nit bi, yoroo walante ay numéro téléphone, musoo koo fekk muy def lu bon, wala nga xam koo xamante ni xam na ko muy def lu bon, nga toog askan bi am benn monde boo xamante ni ñoom tamit dañ fay daje di la tapoteel ak di la laykeel, nga toog pour yàq deru aadama. Boo amee fula da nga koy porter plainte. Loolu mooy dëgg. Man dama sax d'accord nit di toog di teggi tuuma, bokk ma ci. Da ngay dem ci yoon, bind sa plainte bu baax, déposer ko. Ku weddi na laaj ña doon tudd turu Kumba Gawlo ci dossier Nabou Leye ba. Benn fan lañ ko tudd ñaarul, parce que am na ragaluñu yàlla de, waaye ragal nañ police. Ba ñuy tudd turam mu nekk nit bu discret boo xamante kenn xamal ko dara, mu ngi ci réew mi nekkul ci réew mi, yëguñu ko. Yow nga jékki saay tudd ci turum jàmbur, mu dem porter la plainte, fa la coow la yam. Léegi nag lii aussi day dem porter plainte. Su demee porter plainte, ñi nga xamante ne ñoo ci tudd turam, bu nekkee ñu ngi fii ci biir Sénégal, ñu wuy ci. Bu nekkee nekkuñu ci biir Sénégal, ñooñu moom amaana indi leen fi du doon lu yomb, ñoom sax ñooy jiite mbir yi. Waaye ku ci nekk biir Sénégal, jàppal ni buñ la tegee plainte ci sa kaw, daa ngi dem wuy ji ci yoon. Aruxaat, tooñ dafa metti, tooñ dafa metti. Saaneex keroog boo ko déggee dafa wax ba xulli bëti, maanaam nga gis benn saaneex boo xamante ne ni muy waxee mosoo koo gis ci moom. Mu am jabar, am doom, nga jël tur photo jàmbur teg, jël turu jàmbur di tudd ci loo xamante ni tey Sénégal gii ñu nekk nii kenn ñaanul yàlla xam sax ku ci koo xam ne mi ngi ci biir dossier bi. Neex na leen rek ngeen yor seen liste bopp. Kani woon sax moo yor liste yi, moom neew ne la génnaan na sax ne nee na musuma leen a wax damay publier. Kani woon avocat ba dem na, moom dañuy xaar borom liste yan doon xaar ni moom moomee moo yor liste yi 650 ba 300 ba 635. Ñenn ña tuub nañu, ñenn ña dañuy jiite jumaa ja, ñenn ña nee nañ frère am ba génn àdduna sax moo leen tuubali woon. Nan waxante dëgg, comme kay kooku moo daw ni moom waxul day publier. Yéen ngeen ne yor ngeen liste, kenn ku ci nekk dressé sa liste naan tapoté leen, like leen, tey kaa bi neex. Waaw, yéen ñi nekk da ngeen dem wuy ji. Doomu jàmbur la mu nekk nag koo xamante ni Abdoul Khadre nekkewu fi compté poto lampe, Ndax amal na njëriñ Sénégal ak lu mu gàtt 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 gàtt. Am na fu mu yóbbu Sénégal, am na fu mu yóbbu drapeau Sénégal, lu mu gàtt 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 gàtt. Léegi yow mi nga xamante ne amoo xëy amoo gont, sa ginnaaw téléphone ngay nekk di yàq deram, te mu ëpp la valeur amaana ci réew mi, wala mu ëpp la fi li mu fi defal, li mu defal réewam te defaloo ko sa réew, yow ngay toog di yàq deram. Taxa da nga dem wuy ji, da nga dem wuy ji. Na Viviane def, na Sanex def, na keneen na keneen def. Te képp kuñ fi tuddaat sa tur, nekk ay influenceur comme ay influenceur, ngeen xamul loo leen doon. Soo leen xëyee suba amoo leen liggéey, seen chaise ngeen jënd di rouler, di dundee jox ak repas, ñu di leen jox alal, ngeen di bëgg a dund ci fay seen courant ci poosu askan bi, seen ndox ngeen koy fayee ci poosu askan bi. Waaw, loolu day rakk. Dégg naa ko naan nañ tëj TikTok, amuñu droit tëj ko, waaye képp ku fa wax loo fa war a wax, daan la yóbbu ca yoon. Boo leen xamee ni yoon bi bawul milieu bi, da ngeen a jàpp ni daal monde boobu lu waay neex def rek, amul dara loolu la ciy fekk. Après ñun suñu monde, maanaam nga toog di joxe xabaar, boo waxee loo war ta wax nit ki, ñoon la ñuy porter plainte. Am na ankay, yéen a ngi ci biir, bàyyiwul yoon, bàyyiwul kenn. Addu li dafa metti ci doomu gor surtout, te duggun ko de, man de déggaguma ko.
Jërëjëf Ndeye Astou, Ndeye Astou Ba. Alors soxna Ndack, yow itam sa jàngat ci Yacine Diop, international basketteuse sénégalaise, ci plainte bi muy dugal ñiy war di ko tuumaal ni dafa bokk ci groupe boobee ñu defee borom ñaari tur yi.
Waa Abdou Khadre, comme rek na ma ko waxee woon ci bi El Hadji Sanex Samb dugalee woon plainte am, ni ko Viviane Chidid defee woon, ni ko Coumba Gawlo defee woon ci l'affaire Nabou Leye, loolu laa koy waxee waate ci bii kaa. Xam nga dama ni leen nañu def nànk, ñooñu di leen di woo ci TikTok ba naan leen kaay leen tapoter leen live bi mu yéeg, diw ci la bokk, diw ci la bokk. Est-ce que yéen déjà ba nu commencé naan diw ci la bokk, ñin wax ñëpp gis ngeen leen ñu woolu leen? Non, non, Abdou, du tapoter live moom moo tax tey brigade de recherche bu Kër Massar di démanteler ab réseau. Lan moo xew? Il ne faut pas danser plus vite que la musique. Nanuy yem ci mbir mi fi ci enquête yi yem. Ku ciy topp ay taskatu xibaar yu wóor yu crédible doo sonn, parce que ñoom li ñuy jiital seen crédibilité personnelle, mais leneen li nga xamante ni moom la ñuy jiital mooy nin leen di jàngalee gëstum xibaar. Xam nga traité la, parce que labo la, da ngay traité ba pare, ginnaaw collecté, traité, nga doog di diffuser. Mais TikTok bi da ngay ñëw, nit neexu la sax, ngeen amoon yéen ñaar problème bu yàgg, nga ñëw ni ko ca payax boole ko ca. Nga am benn problème boo bu sa xarit am ak xaritu diw, nga ñëw boole ko ca. Ndax bu fekkoon ni TikTok bi kese la, kon ñi nu jàpp duñ leen jàpp. Qu'est-ce qui s'est passé? Ndax ci TikTok bi ngay gis ay nit taxaw nekk ay bouclier di défendre ñi ne ñenn ci ñi ni jàpp, ñi ni bu leen kenn laal wala buñ leen ci boole wala dara. Léegi nag ma ñëw wax la, Abdou Khadre, dañoo toog aljuma, gendarmerie jàpp ji ay nit. Samedi ñu xëy avant 12 heures, sénégalais yépp yëg ni jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ Djiby Dramé, jëm ci boroom ñaari tur. Ñu gën a ñu continuer mbir yi, dégg ci sax transmission volontaire du VIH, dégg ci blanchiment de capitaux, dégg ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni enquête moo ko fësal. Abdou, ñooñu toog doon def live, bu nu xamoon ni bés boobu dinañ jàpp Pape Cheikh, est-ce que duñ ko wax balaa booba? Am na fi ku fi génnaan, am na koo xamante ni waa doomu waykat la, jëkkëram ji jàpp nañ ko ci, dinañ ko ci jàpp, boole nañ ko ci, mais anamu ba tey da nga fay gis yow kooku ñu jàpp ko wala ñu teg ko ci loxo. Ça veut dire ñu bëree bëree bëri li leen ciy boole du dara lu dul nekk di ci wax lu leen wóorul, di ci tudd ay nit yoo xamante ni kenn tuddagula ci. Man je préfère nga toog ba enquête bi tuumaal nit, ndax enquête bi sax ci tuuma la ne, ndax àtte amagul, ay daan tegagul ci seen ndodd. Tant que enquête bi mi ngi continuer naan diw mii jàpp nañ ko, fii leen ko jàppee, yow neewal kat diw jàpp nañ ko, fii leen ko jàppee, mais bul anticiper, bul ci boole ñu si yoon nekkul. Ni ñuy taxawee naan diw mii kat jàpp nañ ko Europe sàngam, moom tamit tudd na diw, téléphone am tudd na diw. Abdou, noo yem ca foofa, ku ko ci yem du tooñ kenn, kenn du kenn porter kenn plainte. Dëgg la, kii mi ngi may topp di ñu bind sànq ba léegi, Serigne Niang. Serigne Niang tamit victime loolu la. Ay nit yu wax ni bind nañ ko wala jël nañ turam, gis bind rek ni am na Serigne Niang bu ñu jàpp charlatan, ay nit dem jël image am dugal ko, moom tamit mu génn mu ni dafay porter plainte. Ça veut dire ce sont des choses yoo xam ne das koo war a éviter, ndax dossier bi du dossier bu ndaw. Koo ciy tudd ku ne, koo si yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom, na nekk ni loo vérifié la. Sinon rek Abdou da ngay juum, sinon itam beneen orientation moo ci nar a am, te da ngay tooñ, te suñu borom bëggul ku tooñ.
Te ñu bëree bëri nag ñi ngi ciy tudd ay nit, ci ay tooñ rek lañ ko yemale ak seen nafsu boo xamante ni moom la ñu topp. Donc man d'accord naa ci li mu wax, dañ koo tudd ni lesbienne la, groupe lesbienne buñ ko boole mu dem porter ci plainte.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke, jërëjëf aussi Ndeye Astou Ba ci jàngat yu am solo yi. Mel ni egg nañ ci cappa ndawuk l'émission bi. Ndeye Astou, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seetaan.
Oui Abdou Khadre, c'est très important. Amoon mbégte, kontaante vraiment toog ak fii yow ak Soxna Ndak, bokk ak yéen bi lay waxtaan. Donc waaye it yemul ci waxtaan rek, faram fàcce ko ba kenn ku ci nekk rek daal di ciy jëriñ njëriñ. Nuy waat équipe technique bi, ah joxaat leen dig daje rek ëllëg incha Allah ci suñu yeneen i jotaay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndeye Astou Ba, jërëjëf aussi yéen ñi nga xam ne ñu san Ndeye Soxna Ndak Mbacke.